بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngal nag téere bu am solo, muy kitaabu tawxid, muy téere woo xamante ni ki ko taalif di kanfore l'islam boobee Muhammad ibn Abdul Wahhab, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu taalifoon ko nag ndax wala boog ngir leeral ca buntu wu rëy woowee ndeslaay wi nga xamante ni mooy ndeslaayu diine bi, di àqub Yàlla gi nga xamante ni amu ci moom Borom bi subhaana naataango wala kuñ ko ci bokkaleel, muy tawxiid. Yàlla nag ci yërmandeem ak mbaaxam yombaloon nañu ba ñu jël ci aslëf. Ba tey jii nag, bu soobee Borom bi subhaana, ñu nar a ubbi buntu woo xamante ni bu bees la ci téere wile. Ñu koy ñaan moom Borom bi ci turam yu tedd yi ak melokaanam yu mucc ayib bi, mu yombalal ñu ba ñu mën a jàngat téere buntu wile, jàngat woo xamante ni dafay mucc ayib, ba njariñ yi nga xamante ni mu ngi ci buntu wile mu yombalal ñu ba ñu daldi koy góob. Mu may ñu it ixlaas moom Borom bi subhaanahu wa taala ci la ñuy wax. Tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في التنجيم.
Mbokk jullit bi, comme ni nga ko déggee, Ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yaram, dafa ubbi buntu wi de, mu dëppee ko, mu ne: baabu ma jaa fi tanjim. Lu mu namm ci wax ji nag mooy lan moo ñëw rot ci Alquran ak sunna jëm nag ci lu ñu tuddee tanjim. Tanjim dina ñëw ci kanam tuuti, lu koy firndeel wala boog lu koy melele. Lu mu la bëgg wax fii rek, dafa bëgg a rotal ci bunt wi li dagan ak lu ñàkk dagan ci lii ñu xam xam-xam gi nga xamante ni nee na dafa màcc jëm ci biddéew yeeg weer weeg jant wi ak mbindaafon yooyu nga xamante ni ñu ngi ci kaw asamaan si. Bunt wi nag dalay leeral li dagan ci xam-xam googe ak li nga xamante ni daganu ci. Bu ñu seetee moom borom téere wi de di Ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yërëm, bunt wi dafay dugg rek ci bunt yi nga xamante ni wubbi na ko ci téere wi, ñu topp buntu woowee nga xamante ni mooy buntu njabar. Buntu njabar. Li tax nag bunt wi mu toftale ko ci bunt, boole ko ci bunt yi nga xamante ni da ko sësal rek, sësal ko ci buntu njabar, ndax lii di tanjim mooy xool biddéew yi, waaw, ak yu ni mel, xam-xam gi nga xamante ni day dellu ci xam-xamu biddéew yi. Xam-xam googee dafa ñëw ci yenn lay alquran ak sunna, wala boog dafa ñëw ci xadis yonant bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi tuddee ko njabar. Dafa ñëw te romboon na fii yonant bi di wax: man iqtabasa shubatan min an-nujum faqad iqtabasa shubatan min as-sihr. Képp koo xamante ni jàng na benn rek wàll ca lii di xam-xamu biddéew yi, na xam ni moom jàng na lenn rek ca xam-xamu njabar. Kon nag ba ko yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi tuddee njabar, looloo tax Ibn Abdul Wahab boole ko ci bunt yi nga xamante ni da ko toftale ci buntu woowee muy buntu njabar. Lii nag di xam-xam bii di xam-xamu bidéew yi, mbokk jullit wi, li tax mun nga laaj li tax yonent bi tuddee ko njabar, te loolu romboon na ñu dut ci baaraam, xanaa bamtu ko rek, mooy ni ñun ñëpp xam nañu ni njabar da am njeexintal gi muy def ci doomu aadama, mooy lu ñu tuddee tasirun xafiifi nufuus. Njabar dafa am njeexintal gu muy def ci doomu aadama yi, seen xol yeeg seen xelit ak seen xalaatin yeeg yu ni mel. Kazalika xam-xam bii di xam-xamu biddéew yi dafa am njeexintal ci xolu doomu aadama yi. Te xam-xam bii di xam-xamu biddéew yi dina ñëw ci kanam lii firndeel ni lenn ci moom ci xaajam yi dafa dàqonteeg tawxiid, mooy yatanaafa ma tawxiidi bil kulliya, mooy dafay dàqonteeg tawxiid bi ka ca tàbbi kookee dafay summeeku ci lislaam. Am nag loo xamante ni ci xam-xam googee, ci xam-xamu biddéew yi, loo xamante ni moom dafa day dàqonteeg li war ci yow nga taxawee ko ci tawxiid, mooy kamaalu tawxiid al waajib, bekki ci tàbbi moom tàbbi na ci bokkaale gu ndaw gi. Looloo tax nag moom mu indi ko fii ci téere wi ngir leeral la lu ni men be nga moytu ko ba mën a ñoŋal, naam ñoŋal li de li sa pas-pas, li di sa tawxiid. Mbokku jullit wi, laaj buy samp nag mooy waaw, lan mooy at tanjim? Xam-xamu biddéew mooy lan? Xam-xamu biddéew yi mooy lan? Boroom xam-xam yi wax ci ay wax yu bare bare yu yaatu pour melele xamale lan mooy xam-xam gi. Bokk na ci loole lu Abul Abbas ibn Taymiya wax, dafay wax ni tanjim, xam-xamu biddéew yi mooy lan? Bàyyil xel bu baax li muy wax: al istidlaalu bi axwaali alfalakiya ala alxawadis al ardiya, muy tegtelewoo aha mbirum axwaalu falakiya. Lan mooy axwaalu falakiya? Mooy nga tegtelewoo daw gi nga xamante ni jant bi mu koy daw, daw gi nga xamante ni aha weer wi nga koy daw, daw gi nga xamante ni bidéew yi nga koy daw, naam seen génn ak seen mooy seen fenk ak seen so, daje gi ñuy daje léeg-léeg, ñàkk daje gi ñuy daje léeg-léeg, ngay tegtale loolee ngir ni loolee am na yëbb gu muy yëbb ci dundu doomu aadama yi ci kaw suuf. Loole am na njeexintal gi muy am njeexintal ci lay xew ci suuf. Comme ki nga xamante ni dafay wax masalan, bidéew sàngam de boo ko gisee, bidéew sàngam bu fenkee nga gis ko, loolu lu muy tekki mooy nangam ak sàngam dina xew ci àdduna bi, nangam ak sàngam. Loolu mooy tanjim, mooy xam-xamu biddéew. Xam-xam bii nag, mbokku jullit wi de, boroom xam-xam yi nee nañu dafay xaaju ci ñaari xaaj. Déglul bu baax lañuy wax. Xam-xam bii di xam-xamu biddéew yi mooy tegtalewoo biddéew yi pour wax ni loolee aha day yëbb ci dund gu ñuy dund ci kaw suuf, dox yi nga xam biddéew yi. Buñ ne biddéew yi nag, yemu rek ci biddéew yi, da ciy dugg weer wi, da ciy dugg jant wi. Waaw, mi ndaa fon yooyo nekk ci asamaan si, di weer wi, di jant bi, di yeneen biddéew yi ak xaaj yi, seen xaaj yu bare bare yi wute. Jàpp ni loolee fenk gi ñuy fenk ak naam nëbbatu gi ñuy nëbbatu, daje gi ñuy daje léeg-léeg nekk mbooloo ak tas gi ñuy tas, loolee dafay am njeexintal ci dundu doomu aadama yi ci kaw suuf. Loolu mooy tanjim, Mooy xam-xamu biddéew. Loole nag, boroom xam-xam yi dañuy wax ni dafay xaaju ci ñaari xaaj. Déglul bu baax li ñuy wax. Xaaj bi ci jiitu, ñu ko tuddee ilmu at-ta'thir. Ilmu ta'thir mooy xam-xam goo xamante ni ñu ko tuddee ilmu ta'thir. Ta'thir bi ñu ko waxee mooy loo xam ne dafa am njeexintal. Lan mooy ilmu ta'thir? Mooy xam-xam goo xamante ni ñi ca màcc ñoom dañuy woote woo ne dafa am benn lënkaloo gu am, muy irtibaat wala alaqa, dafa am benn lënkaloo gu am diggante biddéew yi. Nee naa la biddéew yi, buñ ko waxee, dugal na biddéew yi, dugal na jant wi, dugal na weer wi. Ñoom nee nañoo dafa am benn lënkaloo gu am diggante mbindaafoon yooyu di weer weeg jant weeg biddéew yi ak xew-xew yi am ci suuf. Mooy lan? Mooy ni mbindaafoon yooyu di jant beeg weer weeg biddéew yi dañoo am benn njeexintal gi ñuy njeexintal ci xew-xew yi am ci kaw suuf. Ñoom dañu am njeexintal ku ñuy am influence bu ñuy def naam ci kaw xew-xew yi am ci kaw suuf. Ñoom léeg-léeg mën nañu xamal doomu aadama bi liy xew ëllëg ak ginnaaw ëllëg. Waaw, bii le façon xam-xam ñu tuddee ko ilmu ta'thir, mooy ñi jàpp ni biddéew yeeg weer weeg jant wi dañoo am njeexintal ci liy dox ci kaw suuf. Boobee façon xam-xam ay xaaj la, ñetti xaaj la. Ba ci jiitu mooy ñoo xamante ni dañoo fas ni biddéew yi, weer wi, jant wi, mooy lu ñu tuddee al ajram asamawiya, naam, mooy mbindaafoon yooyu ñu nekk ci kaw asamaan si. Naam, ñoo xam ne dañoo fas ni mbir yooyu ñooy doxal aduna bi, mooy ni jant bi, weer wi ak yu ni mel, tudabbiru al alam asufli, mooy aduna gi ñu nekk, suuf si, li koy doxal, xew-xew yu fi am, li koy doxal, li koy dogal mooy weer wi, jant beeg biddéew bi. Waaw, lii nag pas-pas bu yàgg la, yàgg na lool lool lool. Naam, yàgg na lool ci kaw suuf. Ay nit moo tax ku jàng pas-pas xeet yi fi jaaroon, di nga fekk xeet yu bare bare gëmoon ni lu ni men, gëmoon lu ni men. Moo tax ñu doon jaamu weer wi. Waaw, ñu doon jaamu weer wi, di jaamu biddéew bi, biddéew yi, di jaamu jant wi. Loolu yàgg na ci kaw suuf. Waaw, yàgg na ci kaw suuf. Li ñu tuddee bilaadu rafidin, tubaab yi tuddee ko Mésopotamie. Waaw, tàmmele woon Iraq ñëw ba Sham, ñooñu dañoo gëmoon loole, ak ñeneen yeneen xeet yi, waa Inde, naam, ak yeneen xeet yi, waa Yunaan mooy Grèce, Misriyin al qudama mooy Égypte ancienne, ñeneen ak ñeneen dañoo gëmoon yu ni mel, ba ci arab yi. Waaw, dañoo gëmoon yu ni mel. Moo tax nga doon fekk ci arab yi ñuy tuddee seen doom Abdu Shams. Waaw, jaamu weer wi, jant wi ak yeneen ak yeneen. Yenn ci xeet yooyu dañoo gëmoon ni liy doxal adduna bi, naam, li koy doxal mooy biddéew yi, weer wi, jant wi ñoo koy doxal. Waaw, ndax yooyu mbir seen jëmmu bopp ñoom ñooy doxal mbir mi, mooy li ñu tuddee at ta'thir zaati. Ñoom seen biir seen jëmmu bopp ñoom ñooy doxal àdduna. Lu fi de xew, lu fi dox, ñoom ñoo ko doxal, biddéew yeeg jant beeg weer wi. Waaw, lii nag boroom xam-xam yépp a dëppoo ni ku am pas-pas bii, pas-pas bi kéeféer la. Pas-pas bii, ku gëm ni lu dox ci kaw suuf, biddéew beeg weer yeeg jant wi ñoo ko doxal, pas-pas bi nga yore noone pas-pasu yéeféer la. Loolu amul werante. Li tax mooy ni pas-pas boobee li muy tekki mooy ni gëm nga ni lu ñu tuddee moomeel gi, muy tuddee rububiya, utal nga ci Yàlla nend. Ndax nag li ñu xam ci lislaam mooy doxal mbir yi, li xew ci àdduna gi yëpp, moo xam fii ci suuf wala asamaan yi, mi da li dox ci àdduna bi yëpp, kenn moo ko doxal, muy Allahu rabbu samawati wal ard, muy Yàlla rek.
Boo wëlbatee nag, wëlbati ko gëm ni biddéew yi, weer weeg jant bi, ñoom dañuy doxal mbiri, mooy ne utal nga Yàlla naataango ci loole. Te Yàlla waxoon na: qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard. Laaj leen yéeféer yi lànk kaare bañ a dugg ci lislaam, laaj leen kan moo leen di wërsëgale, jëlee wërsëg ci asamaan sambartal ko ci ñoom, jëlee wërsëg ci suuf giqi ko ñu koy wërsëgoo. Amman yamliku as-sam'a wal absar, kan moo yore naam moomeel seeni dégg ak seeni gis. Wa man yuxriju alxayya min almayit wa yuxriju almayita min alxay, kan mooy fekk lu dee naam mu génne ci lu dund, kan mooy fekk lu dund mu génne ci lu dee. Wa man yudabbiru al amra, kan mooy doxal mbir yëpp nag, kan mooy doxal mbir yëpp? Yàlla mu ne boo leen ko waxee fa sa yaquluuna allahu, dañ la wax ni ah loolee de Yàlla rek la. Fa qul afala tattaquun, kon boog wax leen ni li tax doo leen ragal Yàlla moom ne. Kon boog fii nee na wa man yudabbiru al amra, kan mooy doxal mbir yi? Du biddéew yi, du weer wi, du jant bi, du kenn, du lenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon boog képp ku fas ni adduna bi lu fi dox yëpp ñooñu ko doxal, mooy biddéew yeeg jant beeg weer wi, kooke utal nga Yàlla ci naataango ci loole. Loole bokkaale la boo xamante ni borom xam-xam yëpp a ci dëpp, borom xam-xam yëpp ñu ci dëppoo, amul werante ci loole. Naam, looloo tax Yàlla ba muy wax fële ci tàmbali sootu Raad, muy wax nag yenn mbir yoo xamante ni ay tegtal la yu wane ni moom rek lañu war a jaamu. Mu ne allahu alladi rafaa samawat bi gayri amadin tarawnaha, Yàlla moo yëkkati asamaan, yëkkati na asamaan te gisoo benn benn keno goo xamante ni ci lañ ko wéer, amul lenn loo xamante ni ay poto la piliers yu ñu yoo xamante ni ñoo téye asamaan, gisoo ko, amul. Loolu gën a wér ci tafsir bi. Naam, ginnaaw loole nag thumma stawa ala arsh, mu yëkkatee ko ba féete kaw lii di arsh. Wa saxara shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma, mu tàggat lii di jant wi ak weer wi, ñoom ñuy daw di daw nag ci dogal goo xam Yàlla moo ko dogal ci àpp goo xamante ni moom moo ko utal àpp, moom borom bi. Yudabbiru al amra, muy doxal mbir mi. Yudabbiru al amra, muy doxal mbir mi. Yufassilu al ayat, di leeral nag naam ay laayam ak i kawtéefam. Laallakum bi liqaai rabbikum tuqinuun, ngir loole yëpp mu def ko ngir lan? Mën naam loole jural leen ngeen ragal seen borom subhanahu wa taala. Gis nga Shawkaani ba mu ñëwee ci laaya ji, ci wax ji Yàlla wax yudabbiru al amr, Yàlla mooy doxal mbir mi. Mu ne loolee lu muy tekki mooy ahwaalu malakuti samawati wal ard wal arsh wa saa'iri xalq. Moo ni Yàlla mooy doxal li xew ci asamaan yëpp, Yàlla moo koy doxal. Ci kaw suuf arash li fa nekk ak mboolem mi daa ni Yàlla moo koy doxal, moo koy doxal. Kon boog ki gëm ni biddéew yeeg weer yeeg jant bi yu ni mel ñoom ñooy doxal mbirum adduna bi, kooke utal nga Yàlla naataango ci loolee mu wax ni yudabbirul amr, moom mooy dox, moom kot mooy doxal mbir mi. Moo tax comme niñ la ko waxee, boroom xam-xam yëpp a dëppoo ni ku ni mel pas-pasam boobee pas-pasu kéeféer la, muy kéeféer gu mag gi lay génnee ci lislaam. Gis nga lii pas-pas bu mel nii, comme ni ma la ko waxee woon, yàgg na ci kaw suuf. Moo tax Ibrahima alayhi salaam, xeet gi nga xamante ni moom lañ ko yónnoon, ñu tuddee as-saabia al mushrika, ñii lii moo doon seen pas-pas, ñii lii mooy doon seen pas-pas. Saabia bi nag ba tey des nañu na ñaari groupe des nañ, ñii ñu ngi Iraq, ñii ñu ngi Sham, mais loolu taxul ñu jóg. Aha, ñii li doon moo doon seen pas-pas moo ni dañoo gëmoon ni adduna bi lu koy doxal biddéew yeeg weer yeeg jant weeg yooyu koy doxal. Moo tax ñu demoon nag ut ay xërëm yoo xamante ni dañ ko yet jox ko jëmmu biddéew yeeg weer weeg jant wi di ko jaamu, waaw, di ko jaamu. Moo tax Ibrahim ci suratul An'am Yàlla nettali fa Li doxoon digganteem ak xeetam ci werante gi mu defoon, muy munaasara ak ñoom, yu leen won ni du bidéew bi, du weer, du jant bi, du weer bi, du jant bi, du dara ci yooyu yu doxal àdduna bi. Ba yey leen nag, ba yey leen, gañe leen ci werante bi. Ba Yàlla wax: tilka xujjatuna ataynaha Ibrahima ala qawmi. Lii mooy lay gi nga xamante ni, preuve gi nga xamante ni jox nañ ko Ibrahim, moom mu nootee ko xeetam, mu nootee ko ci werante bi. Ñaareelu xaaj ci ilmu ta'thir mooy ci fas ni weer wi, biddéew wi, jant wi dañuy am njeexital ci àdduna bi, mooy koo xamante ni moom dafa fas ni biddéew yi, weer wi, jant wi, yooyu mën nga ko tegtaloo pour xam li ñëw ëllëg ak ginnaaw ëllëg, li fàddu, lan mooy xew, élection yi di ñëw, kan mooy gagné, nawet nangam ak sangam, ndax buur bu bees moo fi nangam ak sangam, mbir yooyu. Sëy bi nga bëgg a dugg dina neex wala du neex, tukki bi nga bëgg a tukki dina baax wala du baax. Waaw, tegtale woo naam biddéew yi ak weer ak jant bi, jàpp ni yooyu mën nga ci tegtale woo, mooy seen daje gi ñuy daje, feeñ gi ñuy feeñ, tasoo gi ñuy tasoo, ak yooyu yëpp mën nga ci tegtale woo, jàngat ko ba xam liy xew, li fàddu di li nga xamante ni ñëwagul. Lii nag bii le pas-pasit kéeféer la, bii le pas-pasit kéeféer la, ndax li mu wundul ni kii wax loolee mu ngi woote woo ni moom xam na lu fàddu. Waaw, am na pexe goo xamante ni bu ko lalee, naam, am na jàngat goo xamante ni bu ko jàngatee biddéew yi, weer ak jant bi, loole mën na ko may yeggal ko ba mu xam li ñëwagul. Loole di kéeféer, ndax nag borom bi waxoon na ci alquranul karim: fa qul innama alxaybu lillah, fa qul innama alxaybu lillah. Wax leen ni mboolem li fàddu Yàlla ko moom, Yàlla rek ko xam, Yàlla rek ko xam. Yàlla waxaat ci beneen barab ci alquran: qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi alxayba illa Allah. Wax leen mu leer nañ ni kenn ci ñu nekk ci asamaan, kenn ci ñu nekk ci suuf xamul lu ñëwagul ku dul Allahu rabbu samawati wal ard, ku dul Yàlla. Kon boo jàppee ni am na weer bi noo koy xoolee, jant bi, biddéew yi nooy xoolee, daje nañu, daje wuñu, tas nañu, bii sori na, bii jege na, bii génn na, loolee mën nga ko jàngat ba xam aha li ñëw suba ginnaaw suba. Waaw, aduna bi kañ lay tukki, ñaata moo ci des, lii xew bu élection yi, kan mooy gagné, naam, seen nawetaan yeeg football yeeg yoo xamante ni caaxaan faaxe la, naam, yooyu ñaata, kan moo cay gagné, kan mooy jël ndam bi, naam, tukki gi nga bëgg a tukki dina baax wala du baax, wala yu ni mel. Foo ko teg nga ne dama jàngat biddéew yi, ndax biddéew sàngam bu génnee loolu lu muy tekki mooy buur bu bees moo nar a génn, buur bu fi nekk dafay dee, naam ak nangam ak sàngam. Loole yépp dafa xaram. Loole yépp mooy woote woo naam xam lii di kumpa, xam lii lu fàddu, te loolee nag dafa wuteeg li Yàlla wax: fa qul innama alxaybu lillahi, fa qul innama alxaybu lillah. Li fàddu wax leen ni kenn xamu ko ku dul borom bi subhanahu. Moo tax boobee façon loole, boobee façon pas-pas loole kihaana la, gisaane la. Kii nga Qataada, kii bokk na ci taabiin yi, mooy ci ndongo saxaaba yi, bokk na ñi ci gën a nekk xale sax. Qataada dafa wax wax ju am solo, déglul wax ji mu wax. Mu ne inna jahlatan aw jahalatan, inna jahalatan bi amrillah qad ahdathu fi hadihi nujum kihanatan. Mu ne ñenn ñoo xam ne dañoo réer ba xamuñu sax mbirub Yàlla, ni Yàlla di doxale mbir, xamuñu dara ca Yàlla ak ni muy doxale mbir. Mu ne ñooñu ñu réer ñooñu dañoo sos ci biddéew yi, dañ cee sos lan? Xam-xam goo xamante ni ngisaane la. Waaw, dañoo sos aw ngisaane, te loolee li ko indi mooy réere borom bi, réere ay mbiram. Waaw, man arasa bi najmi kada wa kada wa man saafara bi najmi kada wa kada kaana kada wa kada. Mu ne lu ñuy wax, dañuy wax ni képp koo xamante ni takk na jabar Ci jamono ji nga xamante ni biddéew sàngam wala biddéew sàngam génn na, wala képp koo xamante ni tukki na jamono ji nga xamante ni biddéew sàngam wala biddéew sàngam génn na, nangam ak sàngam mooy xew. Loolee dañuy wax mu ne la amri ma min najmin illa yuladu bihi al ahmaru wal aswadu wal tawilu wal qasiru wal xasanu wal damimu aw wal damimu. Mu ne maa ngi giñ, amul benn biddéew guy feeñ lu dul ni ci biddéew bu feeñee, nit ku weex dina juddu, nit ku ñuul di nga juddu, ku njool di nga ci juddu, ku gàtt di nga ci juddu, ku rafet di nga ci juddu, ku ñaaw di nga ci juddu. Amul benn biddéew. Waaw. Tey jii jon Yàlla gii mooy wax ak yow, wala guddi gi ñu génn nii, biddéew génn na de. Ci guddi soosu am na ñu ci juddu. Ku weex juddu na ci moom boo moytuwul, ku weex, ku ñuul juddu na ci, ku gàtt juddu na ci, ku njool juddu na ci, ku rafet juddu na ci, ku ñaaw juddu na ci. Kon boog looy wax ni biddéew sangam bu génnee, ku ci juddu nangam ak sangam ngay am, te ñi ci juddu ñoom ñëpp wuute lool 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 ay wërsëg ak melokaan. Mu wax moom: wa ma alima hada an-najm wa hadi dabba wa hada at-ta'ir bi shay'in min al-ghayb. Waaw, mu ne yooyu mu wax noonu, bidéew bu génn ñu ni men juddu nañ ci te safaanoo lool, kii weex, kii ñuul, kii njool, kii gàtt, kii rafet, kii ñaaw, ñoom ñoom ñu judd ci benn biddéew. Kon nan nga mën a wax ni biddéew sangam ku ci juddu nangam ak sangam mooy muy am, te ñi ci juddu wute lool lool Yàlla yaani? Mu ne wa ma alima hada najm, te biddéew boobee ngay wax yooyu yëpp am na ca, te biddéew boobee bàyyi ma bii ngay gaafal wala jàpp ni nangam ak sangam, wala taa'ir bii wala picc bii di naaw ngay jàpp ni bu naawee aw nangam ak sangam, nangam ak sangam mooy xew. Mu ne ñoom xamuñu ci tus ci yooyu mbir. Mu ne wa qada Allahu annahu la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghayb illa Allah. Mu ne Yàlla li mu dogal muy lii, moom dogal na ni kenn ci ñi nekk ci asamaan, kenn ci ñi nekk ci suuf xamul lu faddu, xamul lu ñëwagul lu dul moom Borom bi subhanahu. Wa ma yash'uruuna ayyaana yub'athuun, xamuñu sax kañ lañ leen di tekkil. Waaw, kenn ci ñun ñuy dund nii xamul kañ lay faatu, kenn ci ñun ñii xamul kañ lay bis penc di taxaw. Moo tax Jibril di gën ki gën ci malayka yi, boo mu laajee Muhammad ibn Abdillah salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ki gën ci nit ñi, ne ko mata saa, kañ la bis penc? Mu ne ko man mas'ulu anha bi alama min as-sa'il. Ki ñuy laaj de gënu koo xam kiy laaj, muy ni man ak yow ak ñeneen ñëpp ñoo ca yam, ñoo ca yam. Qataada yamul foofe, mu ne la wala amri law anna ahadan alima al-ghayb la alimahu Adam. Bu nekkoon ni kenn dina xam lu ñëwagul, lu fàddu, Adama lay nekk, Adama alayhi salaam, su imaam Adama. Li tax mu wax loole, déglul bu baax. Mu ne bu nekkoon ni kenn dina xam lu ñëwagul, lu fàddu, Adama alayhi salaam lay nekk. Li tax mu ne alladi xalaqahu Allahu bi yadihi, moom nga xamante ni Yàlla moo ko sàkk ci loxoom moom Borom bi. Naam, wa asjada lahu malaikata, mu sujjoot loo Adama malaika mi ñeel Adama, usjudu li Adama, sujjoot na leen Adama. Wa allamahu asmaa kulli shay'in, mu jàngal ko turum bépp mbir moom Adama. Wa askanahu aljannata, dëkkal ko ci àjjana. Yakulu fiha ragadan haythu sha, fa lay lekk lu ko neex lay lekk foofu. Wa nuhiya an shajaratin wahidatin, benn garab lañ ko tere mu laal ko, mu jege ko ci ajana googee. Falam yazal bihi albala hatta waqaa bima nuhiya anhu. Mu ne fitna dalu dañul di ànd ak moom, mooy ibtila, Yàlla di ko teg fitna, di ko natt ba mu laal boobee garab. Bu nekkoon ni dina xam, nit dina xam gayb, Adama bii lay nekk, te dina xam ni garab ji bu ma ko lekkee, bu ma ko laalee, li ma ci jëlee du baax. Noonu la wax moom, mu wax ci wax ju gudd sax, yemul fii, wax joo xamante ni Ibn Abi Hatim génnee na ko ci tafsir. Moo tax Ibn Kathir ba mu waxee wax ji, toxal waxu Qataada bi, dafa ne: wa huwa kalaamun jalilun matinun saxiixun. Ci wax ju mag la, ku rëy mu ngi nii, ku dëgër këcc, wér. Kon bu nekkoon nit bi am na doomu aadama buy xam li ñëw, lu ñëwagul, aadam bii lay nekk, waaye du nekk ñoxor nangam ak sangam bi nga xamante ni xamul diine l'islam. Kaamil gi boo ko ubbee woon ne ko fan la sortu naam alfajr nekk, mu dem xool ko ci commencement. Naam, xamul i wallahi lan mooy adab qadaul xaaja, nit ki bu duggee ci wàccuwaay yan teggin la fa l'islam jàngale, xamu ko, xamu ko. Naam, soxnam si dem marché di nduggi, xamul lan lay indi, lan lay togg añ, mu ne nag dina xam na li ñëw ginnaaw suba na nga nangam ak sangam. Kii kan lay nax? Kii kan lay nax, mbokk jullit wi leen? Moo tax nit ñi war a yeewu. Bii bokk na ci xaaj yi nga xamante ni dafa xaraam ci xam-xamu biddéew yi, ñu tuddee ko ilmu taasir. Ñetteel wi mooy ki nga xamante ni dafa fas ni, déglul bu baax mbokk jullit wi, Yàlla kott mooy doxal mbir yi. Yàlla du biddéew, du weer, du nit, du malayka, du jinn. Yàlla rek mooy doxal mbir yi. Déglul bu baax, Yàlla rek mooy doxal mbir yi, moom dong, amu ci naataango, amu ci bokkaale, moom borom bi. Waaye nag biddéew yi, weer wi, jant wi ak yu ni mel, ñoom ay sabab la yoo xamante ni, sabab la yoo xamante ni dañoo nekk sabab yuy mën a jur yiw wala lor ci kaw suuf. Mooy lan? Ku ni mel dafay fas ni mbir yi xew ci kaw suuf si, sabab bi, naam, Yàlla ka dogal de, waaye sabab bi nag mooy bidéew bi wala weer wi wala jant bi wala yu ni mel. Waaw, loolee bokkaale gu ndaw la, bokkaale la gu ndaw. Moom la yonant bi dina ñëw ci biir téere bi, moom la yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wax ni: wa amma man qaala mutirna bi nawi kada wa kada, fa mu ne fa hada kafirun. Naam, yonent mu ne fa amma man qaala mutirna bi nawi kada wa kada, mutirna bi nawi kada wa kada, fa dhalika kafirun bi muminun bil kawkab. Mu ne kii wax ni taw bii de sabab bi ba boobee ba sabab bi yee la, sabab bi mooy biddéew sangam, biddéew sangam. Mu ne kookee de dafa ma weddi gëm biddéew bi, dafa ma weddi gëm biddéew bi. Waaw, loole shirkun asgar la. Ki jàpp ni Yàlla mooy doxal, waaye nag taw yeeg nangam ak sangam, biddéew sangam yooyu da koy delloo mu ñooy sabab. Ndax am nañu benn tëralin ñu tuddee ko qaida: képp koo xamante ni dafa jël benn mbir def ko sabab te Yàlla defu ko sabab, nekkul sabab shar'i wala qadari, mooy nekkul ci sharia lañ lii lañ ne dañ la wax ni sabab la. Nit ñi li ñuy dund xam nañu tamit ni lii Yàlla def na ko sabab, dara ci loolee rotul, def ko sabab, nga def ko sabab, loolu shirkun asgar la. Waaw, loolu shirkun asgar la. Yii mbokk jullit, ñett yii façon yii yëpp dañ leen di tuddee ilmu ta'thir, mooy gëm ni biddew yi dañoo am njeexintal ci lay xew ci kaw suuf. Imma nga gëm ni ñoom ñoo doxal mbir yi, loolu kéeféer la, amul werante. Wala nga gëm ni ñoom mën nañ ci sukkandiku pour xam li ñëwagul, lu fàddu, loolu kéeféer la. Wala nga gëm ni ñoom doxaluñu mbir yi, Yàlla koy doxal, waaye ñoom ay sabab lañu ci liy dox ci kaw suuf, loolee kéeféer gu ndaw la, bokkaale gu ndaw la, mu nekk bàkkaar gu mag, waaye du la génnee ci lislaam. Bokk jullit wi, xanaa ñu yem fii ba ëllëg bu sobee borom bi subhaana ñu yeggali buntu wi le. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala lépp luñ fi wax mu nekk lu leer, man ñu leeralal ñu buntu wi, mu nekk it loo xamante ni lu sell la, lu dëppook Alquran ak sunna la. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalili Rahman Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.